Xaar Yàlla daal dina takk soxna si nga xam ne mooy Ndey Tuuti. Ba mu ko laajee ana lan nga bëgg ma defal la ko, Ndey Tuuti dafa sàkk woon ci moom mu wutal ko ñetti walisu yére yoo xam ne ay yére yu taaru la, yoo xam ne benn bokkut ak moroomam. Walis bu nekk na def 30 yére yoo xam ne day koddaay gu mat sëkk lay doon, maanaam yére ak sër ak musóor. Ba noppi mu sàkku ci moom mu wutal ko takkaay yu cher yu bari te wuute. Sàkku ci moom mu wutal ko lépp loo xam ne jumtukaayu jigéen bu jigéen di sagoo, mu wutal ko ko. Mu xamal ko ne ko dama bëgg di sañse di génn, nit ñi di gis ne jabaru Xaar Yàllaa ngi nii, rafet na, taaru na, tey doomu nijaayam la. Loolu dina tax ñu gën laa fonk, dina tax sab daraja gën a yokk. Xaar Yàlla ne ko dinaa la fekk ci sa bëgg-bëgg boobu, waaye man tamit ndax dig ma fekk ci sama bëgg-bëgg? Ndey Tuuti ne ko sa bëgg-bëgg mooy lan? Xaar Yàlla ne ko bi may ñëw ca kër ga di ñaan ci soxna, sama nijaay xamal na ma ne ma yow bëggoo ma woon benn, te bëgg naa taxawaay boobu nga soppi ko, nga jéem a forcer sa xol bi mu bëgg ma, ndax man yow laa bëgg. Ba ko ñaareel mooy sama nijaay nee na ma dangaa bëgg àdduna. Loolu moom yàqul jigéen, ndax jigéen bu sagoo sañ sa ba jëkk génn dana nekk mbégte ci jëkkëram, mu sagoo ko ci ay nawlem. Waaye nee na ma sa jikko dafa ñaaw te nanguwoo liggéey. Sama kër nag ku fi ñëw di nga liggéey, te sa jikko yi di nga ko rafetal, ndax kër gi ki ko sañcoon muy sama maam, sama baay ba ci man mii, ñu rafet jikko lañ, te ñuy tàggatu ci jikko yu rafet ak ngor ak ay principe lañu. Ba tax na bëgg naa nga soppi lépp loo xam ne lu ñu la mën a sikkee la wala lees la mën a yeddee la. Ndey Tuuti daal di ree ne ko yow daal nijaay yaa neex dëgg-dëgg. Man awma benn jafe-jafe, sama baay daf maa yeb rek, waaye man bu ma amee yére yu rafet, am takkaay yu rafet, di lekk ba suur, di naan ba màndi, awma soxla fenn, duma tooñ kenn, duma dugg ci lenn. Bu dee ne liggéey bi amul jafe-jafe, ndax kër gi xam naa bariwul liggéey, ndax benn nit képp fi nekk, du kër gu mag. Su ma doon sëy ci kër gu mag, nit ñu bari ne fa, liggéey ba dana bari. Waaye man yow rek laay toppatoo, man ak yow kese ñoo ne ci kër gi, kon nag dinaa liggéey. Noona Xaar Yàlla topp bëgg-bëggam, xelam daal di dal ci loolu, ñu daal di wéyal seen nekkin. Noona nag bi ñu demee ayu bés, ki nga xam ne mooy Faatu Minaar ak muusam ma dellu nañ ca ka nga xam ne mooy Maam Njuuma. Maam Njuuma daal di ne nag léegi sunu liggéey na tàmbali, ndax kii nga xam ne moom mooy Xaar Yàlla takk na jigéen dañu fogoon ne moom lay takk, te ñun moom la ñu bëggoon mu takk ko, muy Ndey Tuuti. Ndey Tuuti mooy jabaram. Jamono yi ñu toll nii nag, Xaar Yàlla mooy kilifa dëkk bi, te bépp teraanga boo xam ne manees na koo def defal jigéen, Xaar Yàlla defal na ko jabaram. Kon nag Ndey Tuuti ñun ñu ger ko dina nekk lu jafe lool. Waaye yow mi nga xam ne yow yaay Fatou Minar, dinaa la jox mission dayo boo xam ne dayo bu kawe la. Dëkk bi ñépp xam nañ ne yow gorob ki nga xam ne moom mooy Ndey Tuuti nga, ndax Ndey Tuuti fekk na gorom faatu na, kon yow yaa fi sël gorom. Ndey Tuuti dafa bëgg àdduna, dina jéem a jëflante ak yow ay teraanga ngir wan nit ñi ne maa ngi sëy, maa ngi toppatoo sama goro. Ndey Tuuti bëgg na àdduna, dina bëgg nga koy tagg ak di ko yëkkati ca ndaje jigéen ya ak tànn biir ya. Foofu nga koy jaar, foofu nga koy jaar ba am ko. Bu ko defee nag mu nekk sa ndëgër laay, ci moom lañu mën a jaar ngir faat ki nga xam ne moom mooy Xar Yàlla. Bu ko defee nag, bu ñu defee loolu, danañu matal sunu mission, mën a yilif dëkk bii nga xam ne mooy Xuru Jàmbaar. Bi nga xamee ne kii nga xam ne moom mooy Maam Juuma jox na mission boobu Fatou Minar, Fatou Minar daal di génn dem ca teen ba.
Ba mu demee toog di xaar Ndey Tuuti, ba mu séenee Ndey Tuuti ŋàbb paanam ñëw root bay wane ginnaaw, mu daldi koy dogaale, daldi ne ko: "Ah, sama goro, man dey kontaan naa ci yow. Bi ma la gisee nga jekk lool, macha Allah. Te itam nag Xaar Yàlla dafa baax, daf ma fonk, xamoon naa ne buy takk jabar ju baax lay am." Ndey Tuuti daal di ree ne ko: "Ah yaay, man yow laa niru, ndax dégg naa sa jaloore, dégg naa sa digganteeg sama papa Aatu Atumaan. Gis naa ne ku mu yow fonkoon na la lool te bëggoon na la. Secret bi nga amoon sa digganteeg moom, secret boobu bëgg naa nga jox ma ko, ndax kat sama jëkkër ji dama ko bëgg a toppatoo te bëgg naa koo taxaw." Ñu waxtaan waxtaanu jigéen. Fatou Minar ne ko: "Bis boo xamee ne sa jëkkër tàggu na la tukki wala muy génn génn bu yàgg, na nga rocceeku ñëw sama kër. Soo ñëwee ñu toog waxtaan lu yàgg. Xam nga rek sa jëkkër dama koo fonk, rus ko, bëgguma nga koy tàggu naan da ngay ñëw sama kër. Su boobaa du la sañatee, dana la bàyyi, te loolu nekkul lu ma gënal. Moo tax del sàcc di fi ñëw. Lépp lu la jaaxal ñëwal ñu waxtaan ko, ma xelal la, ndax kër googu maîtriser naa ko te gis nga ne ma fa nekkee, nekk naa fa, kenn mësuma dégg ak ki nga xam ne moom mooy góor gi Atumaan, lu dul benn yoon boo xam ne seetaane dugg na suñu diggante ba mu wàcc ma, ma ñibbi. Te gis nga yàgg yàgg jëliwaat na ma, ma ñëw. Man maay benn jabaram bu nekkoon ak moom ba mu génn àdduna. Kon nag li ma lay xamal mooy xam naa kër ga tamit naa ko. Léegi daal lépp loo soxla ci conseil ak lu la jaaxal, ñëwal ci man, ubbil naa la samay bunt." Noona Ndey Tuuti ne ko: "Na sa xel dal yaay booy, man day dig ma gis, dinaa ñëw." Noona la Fatou Minar tàmbalee dafay taxee ngir mën a jot ci jabar ki nga xam ne mooy Xaar Yàlla. Noonu nag la Xaar Yàlla nekkee ci activité am. Su xëyee dem àll ba rëbbi, wala léegoo léeg mu dem wuti ay soxlaam ak ay mbiram ci àll ba, daldi ñibbisiwaat, nekk ci activité yooyu. Waaye góorgóorlu lool ca dëkk ba, ba lépp lu baayam daan def ci ab taxawaay mu wéyal ko, yokk ko ci déglu nit ñi seeni problème, di atte atte bu jaar yoon, ba noppi fépp ko fu ko nit ñi soxlaa gis ko. Mu gën a disponible lool baayam lool, ba tax dëkk ba ñépp fonk ko, wóolu ko. Ku ci am problème wala nga tawat sax, bu la yëgee dina ñëw seet si la. Lépp lu mu mën ci taxawu dana ko def. Ba tax na waa dëkk bi fonkoon nañu ko lool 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 lool. Noonu nag lépp lu muy def moom Xaar Yàlla itam lu ko jaaxal day dem diisoo ca magum dëkk ba, waxtaan ca ak moom. Magum dëkk daal di koy xelal ngir mu mën a wéyal ab nekkinam, ngir kilifteef gi mu yor mën a woyof toll ci moom, yan bi mën a woyof ci moom, mu mën a wéyal li nga xam ne mooy kilifteefam ca dëkk ba. Noonu nag ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti, benn bés jëkkëram génn te xam na ne balaa fee ñëwaat ngoon dana jot, ndax tàggu na ko. Ndey Tuuti dem seeti ki nga xam ne mooy Fatou Minar. Ba mu ñëwee ñu daal di toog waxtaan, waxtaanu jigéen ak morom ka. Ndey Tuuti xamal ko ne ko moo ngi ci sëyam di dund ak jëkkëram ci bànneex ak jàmm te amul benn jafe-jafe. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Fatou Minar daal di koy xamal ne ko loolu bu mu tax sa xel dal, ndax man noonu laa nekkee woon ak Atumaan, waaye bi ma defee ab diir ca sëy ba aw ma doom, Atumaan daf ma takkal wujju, jël wujju boobu jeng ko teg ko ci sama kaw, te wujju ba xam nga ko mooy sa tànta Aana Seen mi bokk ak sa baay ndey ak baay. Waaye Yàlla àtte ñu may bund xasaal ci kër ga, di ma teg lu métti ba sa tànta génn àdduna. Léegi nag secret bi ma lay jox mooy amoon naa garab yoo xam ne dama ko doon jëfandikoo. Garab yooyu xam-xam bu am solo la ci suñu cosaani maam. Jigéen bu nekk ci néegu sëyam jëfandikoo ko ni ñu ko ko santee, dina nekk ci kër ga, kenn du ko takkal wujju, jëkkëram dana ko jox bopp. Te itam na la wóor ne saa boo xamee ni sa jëkkër juum na ba takkal la wujju, incha Allah yaa am ndam ci seen kaw. Maanaam da nga nekk sa néegu sëy, kenn du la fa mën a déjitee. Te itam nag sa jëkkër dana la jox bopp, lépp loo ko laaj mu jox la ko. Noonu nag Ndey Tuuti na ko: "Ah yaay booy, li nga wax kat neex na di, man de li nga wax moom laa bëgg.
Ndax dama bëgg suñu demee ba mu yàgg ma organiser fi benn tànn beer bu mag yoo xam ne mboolem jigéenu tund bi dinañ ñëw, ma sagu, takk samay takkaay, sol samay yére ngir wan nit ñi ni ma toll. Te sama jëkkër ji kat, ni ma ko gisee, dafa mel ni ku woyofal àdduna la, bëggul àdduna. Ba tax na lu ma wax rek mu ne ma tegal ci suuf, loolu dafa teel. Léegi nag mu jox ma bopp ba lu ma bëgg mu ànd ci ak man, may ma doole ci dëkk bi, ma sagu lool, loolu dana ma neex. Kon garab googu, ay waay yaay, boo mënoon sax ñu def ko tey. Mu ne ko loolu des na ci yow, waaye li ma jaaxal de mooy dina am àll boo xam ne day ci yoonu àll woy Mbenteng la nekk. Foofu de bu ñu fa demee dinañ am garab ga. Bu ñu xasee ñetti xas ya, def ko nii ma la ko diggalee, nga def ko ci ñam jox ko sa jëkkër mu lekk ko, ne la wóor ne dina la topp ni xaj toppee boromam. Ndey Tuuti ne ko loolu mbaa wóor na? Mu ne ko bañaa wóor, loolu kay wóor na. Xanaa kay ndax dinga ko ñeme wala doo ko ñeme laay wax, waaye loolu kay wóor na. Mu ne ko baax na, man noppi naa, pare naa, waaye nag nañu fexe ba bu ñu kenn gis te bu ñu kenn yëg. Man moom noppi naa ngir ànd ak yow ci loolu. Noonu la Fatou Minaar naxee ndaw sa ba ndaw sa daal di koy gëm. Noonu nag bi ker seddee, ñoom ñaar ñu daal di ànd ca àll ba. Ba ñu àndee wut seen ñetti xas ba noppi, noona Fatou Minaar ne ko gis nga xob yi nga xam ne moom nga jëlee ci garab yi, xas yi, soo demee nanga ko xooj cib leket, ñoom ñett yépp nga boole leen fanaanal leen, def ci xorom. Ne ko boo leen fanaanalee ci sa néeg ba xëy, di nga gis benn diw lu mel ni saaru diw gu son gu ne ca kaw. Diw googu jëlal kook nga tonni ko. Boo tonnee diw googu nag def ko ci biteel denc ko. Diw googu lu am doole la. Fexeel ba bu sa borom kër di lekk nga toqal ca ñam wa mu lekk ko, nga saxal ko 3 fan yoo xam ne saa bu muy lekk rek na nga tànk ca diw googu sotti ca ñam ba jaxase ko jox ko mu lekk ko. Di nga gis résultat bi mu lay wax. Noonu ki nga xam ne mooy Ndey Tuuti ne ko ay bàjjan, xaw ma tànta, yow sama tànta nga, sama lépp nga, sama goro nga, waaye yow di wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Du ma la fen, daan naa dégg ay rumeur ci yow, surtout sama waa kër, sunu waa kër yi, ndax dañ la sikkoon lool, foog ne yow yaa doon xeex aana. Lu bari dañ ko doon njort ci yow te amuñu lu ñu leer. Ba ci sax daan naa dégg ñu ne aana yow yaa ko rey, sama tante aana. Waaye da yow nit ku baax nga, li nit ñi di xalaat ci yow ak li am du benn. Ndax lii nga ma dimbalee nii, sama baay mënu ko ci man, sama yaay mënu ko ci man, ndax ñoom ñëpp a ngi fi te kenn jéemut loolu ci man, kenn jéemu maa jàppale sama sëy bi. Contraire, sama baay sax bëggul woon sëy bi am, ndax dégg naa wax na sama borom kër ne ko na tànn Lisa te bu ma tànn. Noonu Fatou Minaar daal di ree ne ko gis nga Lisa boobu kenn mënta wax lépp ndax yéen a bokk, waaye baaxut, santul Yàlla, yow rek la bañ. Te gis nga Lisa boobu, bis boo xamee ne sa sëy tas na, xamal ne moom la xaar Yàlla di takk, ndax dégg naa ci wewu bay ne moom moo bëggoon xaar Yàlla. Mu ne ko loolu kay am na, moom kay da nga daan wax ne moom dafa bëgg dem sëy ak xaar Yàlla, man moom bëgguma woon xaar Yàlla, waaye nag dama demee ba màgg xëy na bëgg naa ko, waaye li nga wax daal moom dinaa ko def. Dinaa jël produit bi jëfandikoo ko, yëbbu ko ngir man koo jox ki nga xam ne mooy xaar Yàlla mu jëfandikoo ko. Ni nga ma ko waxee laa koy defee. Waaye foofu ñu taxaw ñoom ñaar di wax ca àll ba, jékki-jékki gaynde gu mag ga dal di xiiru rek dàq leen. Ba mu leen dàqee ñoom ñaar ñu daal di daw tasaaroo, kii jaar yoon bee, kee jaar yoon bee, ba nga xam ne la nga xam ne mooy xas ya Ndey Tuuti yoroon sax dafa mujj wadd. Ndey Tuuti yuuxu rek daw, gaynde ga dàq ko. Gaynde ga bëgg koo faat, waaye dafa bëggoon na waddal la mu yor. Noonu Fatou Minaar itam daal di daw jëm beneen côté ba. Ñu daw nag ñoom ñaar, kii jëm wàllu ndeyjoor, kii jëm wàllu càmmoñ, bañ daal di réeroo. Ndey Tuuti ba mu dellu see ca kër ga, mu daal di téye ŋaam woo jaaxle, daal di ne ah, man day jaaxle naa. Waaw, àll bi kañ la am gaynde gu réyee nii? Ay waay, man sama tànta, sama tànta kii Fatou Minaar, mbaa gaynde ga loolu ko, te gaynde ga ba ma dàqee ba ma daw ba sori dafa ma wàññeeku, mbaa demul lor Fatou Minaar. Te man nan laay waxee lii, ndax sama borom kër bi may dem tàgguwuma ko benn ñaareel ba tamit Mooy moom mi nga xam ne mooy Fatou Minaar lañ doon seq man ak moom secret la, kenn waru koo yëg. Su ma waxee lii mbaa du ma weeru. Ni may def mooy naa bàyyi ba suba ma déglu ba xam bu dara xewul, bu ma déggul ñu ne gaynde lor na fi kenn, dinaa dem seeti Fatou Minaar ngir xam lan moo xew. Noonu nag la leen gaynde gi yàqalee programme bi nga xam ne ca lañ nekkoon. Waaye Fatou Minaar moom ndekete la muy daw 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 teewul yëbbaale na xas ya, ŋàbb na ko ca loxoom ba yëbbaale ko fa nga xam ne mooy këram. Noonu nag Ndey Tuuti daal di wax ak jëkkëram, daal di ne ko: man dey bëggoon naa togg ñam yëbbul ko ki nga xam ne mooy Fatou Minaar di sama goro.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jëkkër ji ne ko: Fatou Minaar? Mu ne ko waaw. Jëkkër ja ne cell, ndax jëkkër ja Xaar Yàlla bukkut a weer Fatou Minaar li xewoon diggante ak baayam, ndax tàmmul di yàq. Waaye wax ji ko jabaram wax gêné na ko. Mu ne ko: ah, kooku moom bu doon sama sago du doon sa jubuwaay. Mu ne ko: ah nijaay, yow tamit loolu noo ko mën a waxee? Kooku di sa tànta doon sëy ci kër gi, mbaaru da ngay wàlle bañe. Jëkkër ja nag daal di mer, daal di ne ko: duma sa morom, lu ma la bëgg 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 taxul nga may yeb wala nga may dépassé. Wàlle bañe sequma ko ak yow. Man duma góor gi nekk di farfarloo diggante sama tànt ak sama yaay, loolu jiitu na sa juddu. Man maa la mag foofu te duma sa morom. Li ma bëgg nag mooy nga jox ma cër te baat bi boo ko déggaat. Te sa tànt jooju, sa goro boobu, bu sa tànk ndeyjoor fekk morom ma naan danga koy seet ji. Ba mu waxee loolu nag, ka nga xam ne moom mooy ndaw sax daal dina ko: ah nijaay da, li nga def moom rafetut, li nga def moom rafetut, ndax wax dëgg Yàlla man lu rafet rek laa ci jublu, waaye boo fi nekkee naan ma bu fa dem, bu fa dem, loolu kenn xamut lu muy ñuur. Daal di mer. Ka nga xam ne nag mooy Xaar Yàlla daal di ne ko: gis nga, boo mënee nga def li ma la wax, boo ko mënul yaa xam. Man moom yàgg guñu man ak yow, mën naa la wat ci nga dellu sa kër nijaay. Boo demee man dinaa wax sama nijaay mu may ma ki nga xam ne mooy Lisa, ndax xam naa ne Lisa moo la gën. Xaar Yàlla nag mer moo taxoon mu wax kàddu googu, waaye ba mu waxee kàddu googu ndeke wax ne musiba. Ndaw sa daal di mer ba fut nag. Ba Xaar Yàlla demee, ndaw sa daal di wax ci xelam ne: ah, lii la ma sama tànt doon wax. Kon Xaar Yàlla day wàlli bañe, waaye dafa bëgg ëllëgee su ma ko defee dara rek mu wàcc ma dem takk Lisa. Kon lii la ma Fatou Minaar doon wax, naa xaar ba mu génn, duma ko sax tàggu. Kii su may demaat ci Fatou Minaar duma ko tàggu, damay bàyyi ba mu génn ma yolleeku nank daw dem seeti sama tante Fatou Minaar, ndax su ma fa demee li ma bëgg dinaa ko am. Noonu mu ko waxee noonu la ko defee. Bi ñu tàggaatee ab diir ba Xaar Yàlla génn dem tukkiwaat tukki bu ndaw, mu roccee ko dem seetiwaat Fatou Minaar. Ba mu demee, Fatou Minaar ne ko: gaynde googu de, xam naa ne ab seytaane bu ñëwoon ngir yàqal ñu rek. Xam nga booy def lu baax moom seytaane day bëgg a yàq, waaye teewul xas ya àndaale naa ko. Ndaw su ne ko: ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ah, alhamdulilah, àndaale nga ko? Mu ne ko: àndaale naa ko te defaraat naa la ko ba mu baax. Léegi nag diw ga nga xam ne moo ne ca kaw def naa ko ci biteel bu ndaw bi, am mën nga ko yóbbu. Boo demee defee ko ni ma la ko waxee, ñam boo togg rek toqal ko ca, ki nga xam ne mooy sa borom kër dana la jox bopp.
Mu ne ko man kay li ma tax a ñëw sax mooy moom li nga ma doon wax lépp daf koo dëggal. Bi ma tàggoo ñëw sa kër, am na nu mu waxee ak man. Fatou Minar daal di ree ne ko loolu bettu ma woon. Mu ne ko li mu ci gën a métti nag mooy daf ne ma su ma dof dof loo dina ma fase dem takki Lisa. Fatou Minar ne ko kon toogaay amatul, dawal gaaw li ma la wax nga def ko, ndax su boobaa li nga bëgg di nga ko am. Ndey Tuuti nag daal di gëm li ko Fatou Minar wax, fas yéene dem jëfee li mu ko wax. Est-ce que fii lañu yemalee épisode 14 bi te mooy demi-finale bi. Ñu jox leen dig daje épisode 15 bi te mooy finale bi, lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
خير يلا في تريزة